Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Aarifi ay kamil yaa de jëmmi mbaat. Sellal leen ki doon yonnen Sidi Barhama.
Jërëjëf Baye Niass.
Samsul Maarifi.
Yéen a ngi déglu Malben Radio.
Baye jëmmi mbaat. Sellal leen ki doon yonnen Sidi Barhama. Boloo qiyaas borom campagne be fa mu dem ca xaybu. Sufiyanke mënuñu fay dem Sidi Barhama. Boloo qiyaas dem na ci xalam gis fa genn jaan. Jile jaan mooy jaanu keman Sidi Barhama. Boloo qiyaas la mu gis ca jaan ja 1000 kilomètre. Booba gen ga xamuñu fu mu yam Sidi Barhama. Boloo qiyaas daldi nuyu jaan ga nan ko maliyem. Xanaa yaa di laa ilaaha Sidi Barhama. Jaan jaan ko naan matuma yemoo ba ñu àndanteer.
Yéen a ngi déglu Malben Radio.
Ba ma wan la suma makkan Sidi Barhama. Baxi ba kon mbott may kër jaan ja ca la jaan jay taabi. Boloo qiyaas daldi sabal Sidi Barhama. Boloo qiyaas daldi tudd baat ba ne la illallah. Jile jaan mooy jaanu keman Sidi Barhama. Boloo qiyaas daldi nuyu mbott ma nan ko maliyem. Xanaa yaa di laa ilaaha Sidi Barhama. Mbott man ko naan maa di Abdullah, jaamab Yàlla la. Ndox meeg suuf si maa koy gardel Sidi Barhama. Mbott man ko naan maa di Abdoulaye, jaamab Yàlla la. Ndox meeg suuf si maa ko gardel Sidi Barhama.
Yéen a ngi déglu Malben Radio.
Dem na ci Baxru jën ba mag ba yëngu. Boloo qiyaas da de sabal Sidi Barhama. Jën jàng ko naan maa di bax moor duñ ma sànni mbaal. Te su ma nokkee géej gi raate Sidi Barhama. Bax moor a nga naan maa di Abdoulaye jaamab Yàlla la. Te su ma nokkee géej gi raate Sidi Barhama. Bax moor jën bu mag bi duñ ko xiiro, duñ ko sànni mbaal. Te su ma nokkee géej gi raate Sidi Barhama. Bam fa bawoo dem na ci xalam fekk fa ay gaay. Ña ngay fexlu ca kaw mbex may Sidi Barhama. Boloo qiyaas ne asalaamaaleykum, gaañe baax ñi nuyu naa leen. Gaañe baax ñi kanaa di yéen Sidi Barhama. Gaañaan ko naan laaj ko borom mulkook borom malakoot.
Yéen a ngi déglu Malben Radio.
Boloo qiyaas bay ñuy laaj Sidi Barhama. Bam fa bawoo dem na ci alam nuyu borom peeba. Nan ko buur bi kanaa di yow Sidi Barhama. Buur ban ko naan maa di suufi jinne, jinne njoma yaangi. Mboolem jinne maa di seen buur Sidi Barhama. Bam fa bawoo dem na ci alam nuyu borom peeba. Nan ko buur bu baax bi kanaa di yow Sidi Barhama. Laa ilaha illallah, gaañi sikar leen. Xeetu Abo Jahl ñooy bañ Sidi Barhama. Xarey Badar mbooloom ma fa nekkoon gisuñ fa suñ baay. Jëmmi Yonent nga leen feeñoo Sidi Barhama. Xarey Badar mbooloom ba fa nekkoon te gisuñ fa suñ baay. Bay jëmmi Yonent nga leen feeñoo Sidi Barhama. Na ngeen saxoo ziyaara ba mokkal dina Barham. Du ngeen wax lu jëm ci nasoot gaay Barhama. Xam Yàlla xame yonentam Ràññee xutboog Cheikh.
Yéen a ngi déglu Malben Radio.
Loolu la min te jagleel gaañi Sidi Barhama. Cheikh Ibra Fall nekk taalibe di daw suba ngoon.
Bëggul la muy làq ngërëmal Sidi Bara Amma. Yal na Yàlla bégal say taalibe ci mbootu Tijaan. Yal nañ sokke xel mu baatin Sidi Bara Amma. Ibra Fall Xalilu Rahman, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ñaanal. Yal na Yàlla def ñu nongol Sidi Bara Amma. Bu ñuy pare dem xaybo ba dee sukuraat ba, yal nang fa teew jox ñu yónnen Sidi Bara Amma. Kon laa ilaha illallah, gaañu sikar leen. Xeetu aboojal ñooy bañ Sidi Bara Amma. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammadin faatihi lima ughliqa wal